Démb nag dégg nañ fi coow ci affaire taux de pauvreté ak nombre de pauvres. Wax naa si ca sànq ci làkk ci kàllaama tubaab. Li ma ciy dellu rek mooy que ne ANSD seeni ay statistiques, kooku kenn du ko werante. Te man communiqué bi ñu def, kenn werantewul ay statistiques u ANSD. Lu ñu def rek mooy mettre en exergue, wax li nga xam ne tam état bi def na ko ci ay efforts pour lutter contre la pauvreté. Nombre de pauvres xaw na yokk tuuti diggante 2011 ak 2018, wante taux de pauvreté, soo jëlee en compte population Sénégal, macha Allah, nu mu yokkuwee ci période bi, 3 millions de personnes ñoo yokk ci période bi. Nombre de pauvres yokk 200 000 à peu près, mooy 200,000 moo ci yokk. Loolu performance bu baax la te ñoo jiitu ci UEMOA, ci suñu sous-région. Mais loolu doyul, doyul, parce que su ma demee dox dem Yëmbal, dem Kër Massar, dem Fuuta, dem fu ne, dem Kédougou, dem fu ne, di nga gis ñi nga xam ne ay néew doole la. Ñun ñëpp Sénégalais boo gis yaa ngi liggéey di am salaire wala yaa ngi def sa commerce di am loo yóbbu sa kër, da ngay dundal ay 10 personnes. Si salaire ngay jël ngay dimbali ñi nga xam ne ay néew doole la. État bi tam jël moom it ci budget di dimbali ay néew doole yi, def ay programme filets sociaux, macha Allah, yoo xam ne yeneen dëkk sax dañ koy copier. Wante doyul, foog ñu gën a yokk suñu loxo ci doxin ak ci ressource ak ci moyen. Ci loolu mooy li nga xam ne président de la République Macky Sall moom la ñu sant. Donc loolu laa bëggoon a clarifier ci statistique de pauvreté yooyu andi woon fi coow fan yee weesu.